Seen maqaama ak seen maratib yépp. Di leen ndokkeel bu baax tamit fépp fu waaye mën a nekk rek di ñu déglu ci biir réew mi ak ci biti réew, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di la ñaanal te di sàkk sew ñaan bi jaahi Mawlaaya Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Ñëwaat nañ ci seen jotaayu tasawuf ci daara ji di le soufisme dans l'islam ak seen mbokk Oustaz Ousmane Seck. Mu mel ni suñu waxtaan bi passé ñu ngi ko defoon ci Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu wooteem bi nga xam ne mi ngi ko doonoo ci sëriñam bu tedd bu màgg ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne mooy kéemtaanu jamonoom, de kéemtaanu it jamono ji nga xam ne mooy ñëw te yegg seegut. Di waxtaane it ka nga xam ne kenn la ci jamonoom ba léegi kenn gisul ndendam, kenn mosta gis ku mel ni moom ci liggéeyal Yàlla, ci woote bu set bu wér, am ay delluwaay wér ci alquran ak sunna, doon Sëriñ Tuba ci zahir ak ci baatin, waaye mu ñëw toog ci seesu xilaafatu nga xam ne kenn mosta gis woote bu setee ni wooteem, muy Mawlaay Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Mu mel ni danaa wax la Abu Saydin waxoon, wala la Xaaris Ibnu Xamaam waxoon ca Abu Saydin gannaaw bam dajeeg moom, ne gannaaw ba ma dajeeg sëriñ boobu di Abu Saydin, mu mage lool, boo ko gisee ak naxe ya muy feeñal, da nga yaakaar ne kii li mooy baatinam, waaye fekk na baatinam wuute na ak saa yaram. Mu ne waxtu wu nekk rek taxoog nag moom, waxtu wu nekk bët bu set, ci waxtu wu nekk mu di ma sosal xam-xam bu bees boo xam ne bokkut ak ba ma joxoon démb, te lépp di ay anwaar ak ay asraar, ay leer ak mbóot, lépp di ma delloo ci suñ borom, lépp di ma gën a xamloo ci suñ borom. Mu ne fa man raaqani maa laaqani baada buxdihi, fama raaqani man laaqani baada buxdihi, wala suu xilaalin xaasa misla xilaalihi. Loolu Xaaris ibn Xamaam waxoon bam tàqale koog Abu Saydin. Mu ne gannaaw ba ma tàqale koog sama sëriñ bu mag boobu, baax bu tedd boobu, fama raqani man laqani baada bu'dihi, musuma tase kenn mu yëm ma ci xam-xam ak njub gannaaw bu ma tàqale koog sama sëriñ ba, ndax xam-xam bi nekk ci moom ak njub gi nekk ci moom ak tedd nga gi nekk ci moom ak kaweeg maqaama ak maraate bi nekk ci moom, musuma tase gannaaw bu ma tàqale koog moom ba léegi musuma tase kenn mu yëm ma, ndax li ma gis ci moom ci njub ak xam-xam ak ay leer ak jaamu Yàlla gisuma ko ci kenn ba ma tàqale ko moom ba léegi. Mu ne wala suu xilaalin xaasa misli xilaalihi, amul benn borom xarit buy làq lu mel ni li xariti Abu Saydin di làq, amul. Xariti koo mën a doon baax na, waaye na la wér ne Xarit Abu Saydin moom la muy làq yow doo ko làq ba mukk. Amul benn xarit boo xam ne di nga làqale xaritu Abu Saydin di làq ci njub, ndax moo ko ëpp ñëpp ci maqaama, ndax moo ko ëpp ñëpp ci maratib, ndax moo ko gën a kawele ñëpp ci jaamu Yàlla, ndax moo ko dàq ñëpp, ndax moo gën a xam Yàlla ñëpp ci jamonoom. Waaye kàddu yooyu tamit laay wax ci Mawlaay Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, moom mi nga xam ne moo donnu baatinu Serigne Touba radiallahu anhu, toog ci seesu xilaafatu. Ndax jamonoy nubuwatu wëy na, nubuwatu tëj nañ ko, ñu ibbi buntu wilaayatu Seydina Abu Bakrin Sadiqin toog. Wilaaya daw lu yàgg, te Yàlla bi daw lu yàgg, dem ba mu yàgg wilaayatu daal di tëju, ñu ibbu seesu buntu xilaafatu Cheikh Ibrahima Fall radiallahu anhu di awalul xilaafa. Cheikh Moussa Cissé ñëw feeñ foofu, waaye lottal képp koo xam ne mas naa toog ci seesi xilaafatu, liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, liggéey boo xam ne amul kenn ku mës a liggéeyalee noonu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ci diine islam. Kon li may wax rek mooy képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa nga, fama raqani man laqani baada bu'dihi wala suu xilaalin xaasa misla xilaalihi. Ku jonjoog Cheikh Moussa te fekk moom jonjoog moom ba mu jox la xam-xam bii nga xam ne mi ngi ko nàmpee ci Serigne Touba, dootoo tesee kenn mu yéem la ci njub, ci mbaax, ci leer, ci jaamu Yàlla, ci yegg ci Yàlla, ci xam Yàlla. Kenn dootu la ci yéem. Dootoo tesee kenn mu yéem la ci xam Yàlla ak yegg ci Yàlla ak gis Yàlla it, kenn dootu la ci yéem. Ndax nit ci Cheikh Moussa mel amut kenn ku mel ni moom, ku dul Serigne Touba bi nga xam ne moom moo wax ne jàpp naa ci miccam Serigne Touba ba yegg ci Yàlla te man caa yeggale jàmm. Xanaa nga taseeg Serigne Touba ci mazhar saayir nga taseeg moom, waaye ku dul moom koo mën a taseeg du la yéem, ndax li ci Cheikh Moussa nekkul ci kenn. Cheikh Moussa de ci jamonoom waxoon na ne man de dañ maa bàddil. Xam nga Serigne Touba waxoon na ne tawaytu tariqal qawmi bimtidaahihi, ndax wa anniya rayyaanun bi asfa miyaahihi. Tawaytu leeb naa man Serigne Touba tariqal qawmi, yoonu gaa yi baax yi ya jiitu woon, bimtidaahihi, waaye ci tagg gamay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga Serigne Touba buy tagg yonent bi fi taggam wuuteeg tagg gaa yi, gaa yi mazhar saayir bi lañ topp, mooy Muhammad ibn Abdullahi bi lañuy topp, waaye Serigne Touba moom xaqiqa bi lay topp. Ba mu ne pël ci azal ba ëbët la Serigne Touba topp, fu mu jaar rek mu tagg ko. Yonent bi jël lum am foofu ca maqaam boobu yëpp jox ko, mu jógee ci maqaam boobu tuxuwaat ci beneen maqaama, Serigne Touba fekk ko fa tagg ko, mu jël làmp am yëpp jox ko. Dawru bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam xaqiqaam bi def na ko, xaqiqatu yonent bi alayhi salaatu salaam, dawru bi mu def jógee ci xadraatul xamsi yi ba yegg si naasuut, jógee ci azalaat yi ba ñëw ci abadaat yi ba jeexal ko, xaqiqa boobu la Serigne Touba topp radiyallahu anhu. Serigne Touba nafaana allahu bi barakatihi. Tàggkat yu bari nag mazhar saahir ba leen topp Muhammad ibn Abdullah, Dalee ko ci Abdullahi Abdul Muttalib ba ci maamam bañ mujj a tudd, ca lañ xam ñoom. Waaye yonentu bii ñoom ñuy tagg Muhammad ibn Abdullah la, dañ koo jur. Waaye Sëriñ Tuubaa yonentu ba mu jur ko mooy bàyyi ñëpp, ko kenn juru ko, waaye moom moo jur ñëpp. Waaye nag taggkat zahiri tagg gi ñuy tagg yonent bi alayhi salaam, ñoom la ñuy tagg dañ koo jur, moo taxit dafa faatu. Xam nga Baay Ñas waxoon ne mun a afalat samsu diini ismaata taaha, ba ne yonent bi alayhi salaatu salaam dee na, Baay Ñas def na kon de jantub diini sona, su fekkee yonent bi dee na kon nañ xam ne njub moom jeex na, yonent bi du dee ba mukk. Mooy xaqiqa bi moom du dee, xaqiqa bi moom du dee, ndax moom rek mooy dund. Mu taxaarif ba nee ne sarra sirri min jannatil qudsi afnaani lakin bi saakal fanaani qad ahyaani wa raddani lil baqaa'i likay abara an jamali hadratihi li kulli haymaani. Sara rañaan na sirri sama mbóot mi min jannatil qudsi qad afnaani, waaye lakin sama mbóot mi rañaan na ci xadratul ilahiyati al qudusiyati asirriyati attamsiyati. Foofu la sama mbóot mi rañaan, te mooy jëm Yàlla ji subhanahu wa taala ju sell ji, ba ixaata ko nag ba mu jeex takk. Rañaan na fa ba jeex takk, xat af naa ni. Waaye mu ne lakkin bi saakal fanaa, waaye nag ci jeex googa xam ni xat axyaani laa jëlee dund goo xam ne dootu jeex, dootu dee, xayaatul abadiya ci laa ko jëlee. Wa raddani lil baqaayi li kay abara an jamali xadratihi li kulli aymaani. Waaye nag ñu delloo ma ma am baxaaw, am tamis ci xadratil ilahiyati alxamsiya, ma am ci tamis nag li kay abara an jamali xadratihi, ndax ma mën a xam taaru péeb Yàlla bi. Li kulli haymaani, ñeel fépp fu mu mën a teew rek. Waaye ba Sëriñ Tuubaa ñëwee topp xaqiqa bi moom, topp ko, topp ko dawru yépp mu topp ko. Sëriñ Tuubaa topp ko ci dawru zaat, dawru sifa, dawru ism ak afaal yépp. Sëriñ Tuubaa topp ko tagg fa Yonent bi alayhi salaatu salaam. Fu mu na pël rek Sëriñ Tuubaa topp ko fa, tagg ko fa, ba Yonent bi jël lam fa am yépp jox ko, may ko tur yi, may ko melo yi, may ko jëmm yi, may ko jëf yëpp tamit ak maqaama yëpp, maratib ak anwaar ak asraar yi, manaafe yëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati na ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Dem ba mu yàgg na ko antal karimu, dëgg dëgg antal karimu, dëgg dëgg antal karimu, waaye anal qadimu dahran udimu fii kasanaay. Te antal karimu dafa am place, dafa am, xam nga bu Sëriñ Tuubaa taxawee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam antal karimu, fan la fekk Yonent bi alayhi salaatu salaam boobu foofu ban mashar la? Ba pare ne ko man anal qadimu. Mashar boobu du masharu naasut bi. Fa ka Sëriñ Tuubaa fekk tagg ko fa naka antal karimu, Sëriñ Tuubaa dox na dox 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 lu yàgg, am benn xadra bu mu fekk Yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay xadraatam na ko antal karimu anal qadimu. Yonent bi jël lam fa am yépp jox ko, na ko nag dahran udimu. Gis nga boo jógee fii maa ngi la topp rek, dahran udimu, dahran udimu fii ka sanaa yi. Gis nga la Sëriñ Tuubaa di xool ba naan ko fii ka, fii ka. Gis nga li muy tagg mu ne ko fii ka mi ngi sa biir jëmm ji. Moo tax moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Dëgg-dëgg maqaamaam ak maratibam ku dul Yàlla ak yonent bi xamu ko. Waaye jëmu jii di Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, maqaamaam ak maratibam ku dul Sëriñ Tuubaa ak yonent bi ak Yàlla mi ko bind xamoo ko, réer na la. Waaye moom tamit moom Cheikh Moussa, ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëloon jëmmam ak ay meloom ak ay turam lépp jox ko Serigne Touba, la Serigne Touba jëlaatee léppam jox ko ko moom Cheikh Moussa, ndax liggéey bi mu ko liggéeyal ci wooteem bi. Bu dul woon ak Cheikh Moussa ci wooteem Serigne Touba, ñëpp danañ nàmpi ji leeru xam Yàlla ci beneen woote. Waaye mu ñëw sowee woote Serigne Touba bi nam maanaam jokk kóllëre gi, beesal ko la ko Serigne Touba waxoon mu def ko. Moo tax ba mu taxawee woote def ni heure ba ma sama sang ba waxoon de jot na, jàpp naa ci mbiccam Serigne Touba ba yegg ci Yàlla te man caa yegg la jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, danaa la yeggale ci Yàlla ba nga yëg ko. Lii la waxoon. Mu teg se ne dem ba ci Sëriñ Abdou Lahad, mu ne ko mbaal gu sa waajur wa tedd wa yoroon di mbaal ruuxu jaam ñi, Yàlla teg na ko tey ci sama loxo. Déggal, Yàlla teg na ko ci sa tey sama loxo. Gaalu yonent Yàlla Nuuxin gi, yetu yonent Yàlla Muusaa wi, jaaruk Suleymaan ba, loolu yëpp Yàlla teg na ko tey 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 ci sama loxo. Mu ñëw nag donn Sëriñ Tuubaa ci baatinam, ndax góor Yàlla yi kenn du doon seenu saayir, seenu saayir kenn du ko doon, waaye seenu baatin la ñuy donn. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ci xadis na al ulama warasatul anbiya, inna anbiyaa laysu bi dinaaran wala dirhaman innama warisul ilma, inna anbiya lam yarisu dinaaran wala dirhaman innama warisal ilma. Al ulama warasatul anbiya, inna anbiya lam yarisu dinaaran wala dirhaman innama warisal ilma. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi alayhim ridwanullahi taala alayhim. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ridwanullahi taala alayhim. Te yonent yi duñ doon ni ci ñoom alal ak wurus, ay yiree ki kër ki watoo ki warwaay ak naga ki gëléem ki fas, duñ doon ci ñoom yii alal yii duñ ko doon ci ñoom. Li ñuy doon innama warisal ilma, yëgal na xam-xam rek, xam-xamu nubuwwati gi nga xam ne moom la leen Yàlla jox, moom la ñuy doon loo ñi nga xam ne ñoo leen gëm te topp leen. Bu dee saayir si ña weddi woon yonent yi ñoo leen ko ëppale 100 000 yoon. Bu dee saayir kese la, ñi gëmut Yàlla ak yonent yi ñoo ëppale woon xalal ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla ak yonent bi. Kon du loolu la ñu doon ci yonent bi, waaye xam-xam bi nga xam ne mooy tedd nga ak ruuxu moom la ñuy donn. Moo tax ab sëriñ ruuxu lañ koy jëbal ak xal, maanaam ak xol.